Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
القرم عاقبا بل أتحف الزوار منه المواهب، قد كان عند الناس شرقا ومغربا، قد طالما أولى الغنى والمكاسبا، لمن وفدوا من تلك الجزيرة بينما وفدتم من الأقصى لقيتم متاعبا. أقول ملا سرا وروحا وكلكلا حتى ملا أكياسنا والحقائب. Baay wax ne buñ laajtee, buñ ñi laajee, wa in sa'alu, ndam laajte nañ, xad zurtumu, ziyaara ngeen, alqarma, sang bi. Téere bi xawma la bind, alqarma la sang. Bu fekkee dañuy laaj ne waaw, demoon ngeen ziyaara yonent bi, aaqiban kay aaqib mooy ki mujj ci yonent yi, mooy tax muy aaqib. Wahal athafa, ndax maye na azuwaara, way ziyaara ñi, mawaahiba ni may min wu tukkee ci moom. Demoon ngeen ziyaara ji yonent bi aaqibu, ndax ba ngeen ko ziyaaree ndax may na leen? Faqad kaana, nekkoon na, inda naasi, gën cee tabe ji nit ñi, sharqan, ci fenku, wa maghriban, ak soxu. Waqad taalama, yàgg na, awlaa, bu mu méngalee, alxinaa, koomal, wal makaasiba, ak i fàgguteef, maanaam ki may yoo xam ne yaa ko waroon a uti di ko fàggu. Liman wafadu, ñeel ña ñëw, mintil jazirati, tukkee ci jaziratul arab bi bii nii, ñi nga xam ne ñi ngi jugee fii ci nga xam ne fii mu dëkk, ñi fi daan jugee di fi ñëw, daf leen daan may di leen xoomalal. Baynama li fi nekk wafattum, dikk ngeen yéen, min al aqsa, tukkee ci aqsa garbu ifriqiya, jugee fa gën a sori. Laqiitum, dajeeg ngeen, mataibani, ci coono. Waqad jubtum, xuus ngeen, dagg ngeen, al ajwaa, jaww yi ci avion yi, laylan, ci guddi. Wa fulkukum, seeni avion, maanaam fulkum day firi baaxira fi bato, dégg nga, seeni bato bi ci moom shaabaka la jaxasoog al malaaxu, dawalkat yi bato yi, tilka saxaaiba, yooye la niir bato bi foofu avion bi la ci jublu. Seen avion bi ngeen dugg nga xam ne mu ngi rabbanteeg jaww ji, fu sori ngeen jugee, kii baax gën fee dàq maye. Ñi doon jugee fii ci Makka gi, di jugee ci jaziratul arabiyya bi di ñëw ci moom, mu leen daan may di leen xoomalal. Yéen ngeen jugee fa gën a sori, dugg avion, jongo jàkka jànkoanteeg coono yi ngeen jànkoanteeg, ndax may na leen? Bàyyi ne waaw, aqulu mala sirran, may nañu lim ñi may nag, déglul. Waaye li ko tax a jóg, loolu la njëkk a tudd ci li ko yonentu may, ànd ak ne lépp la mayee. Aqulu, ma wax ne, mala sirran, mala feesal na, sirran mbóot, feesal nañu ak ay mbóot suma, waaye déedéet, feesal na suma sirru ci boppam. Sama sirru lim soxla woon yépp yonentu remplir na ko. Wa ruuxan, feesal na it sama roxo, li roxo gi soxla woon yépp feesal na ko. Wa këlkëlan, ak dënn bi, waxu dënn bi, xol bi ci dënn bi moo tax muy wax, xol bi lim soxla woon yépp yonentu feesal na ko. Kon may na, may na, may na mbóot mi la mbóot soxla woon, may na roxo gi la roxo soxla woon, may na xol bi la xol soxla woon. Di laajte, di laajte, waaw, ndax mayu leen yëfi àddina ni mu doon may gaa yi? Ndax daf fee jugee léegi roxo ak xol ak xol rek la mën a may? Bàyyi na ankay, wa hatta mala akyaasana wal xaqaayiba, ba suñ walis yi ñu yóbbu woon sax, nga xam ne bi ñu ñëw ay benn walis lañ am, ay walis yu oyof, yenent bi daf koo feesal, wal xaqaayiba, ak suñuy saak. Waaw, moo tax ku taxaw foofu man ngaa tunguru yonent bi di ko wax yi, dama koy wax, di ko tunguru di wax yi. Waaw, waaw, Xatta mala akyaasana wal xaqaiba, te ba léegi lem doon def daf koy def. Wa xatta mala akyaasana wal xaqaiba fa yahtazu lil maarufi yartaaxu linnada la yaxaafu shay. Fa yahtazu lil maarufi yartaaxu linnada wa yuti. Mooy kontaan lil maarufi ngir maye, yartaaxu di noppalu lin nada ngir maye ba tey. Koo xam ne ci maye lay sawaree, duur buñ ko mayee moom mooy maye sawar ci loolu. Wa yuti ataan laa yaxaafu nawaiba, di maye ay may, may koo xam ne ragalul soppeeku jamono. Kam mayoon mu dem ne mbokkam yi: aslimu fa inna Muhammadan yuti ataa man laa yaxaafu alfaqra. Dem leen jébbalu, Muhammad day maye, maye ku ragalul ñàkk. Moo tax nit mën naa mas naa ñëw ci moom di ko ñaan, yonent bi ne ko lebal mu war ma, maanaam lebal bu ma amee fay fayal la. Seydina Omar ne ko Yàlla digalul la, Yàlla tegul la loo attanul. Benn ansaar yi ne ko anfiq wala taxsha min zil arshi iqlaalan, dundaleel bu ragal ñàkk tukkee ci Yàlla. Yonent bi sawarutoon ci waxi Omar ji, waaye ba ansaar bi waxee loolu mu sawar, ne ko bi haza umirtu, ne ko loolu la ma Yàlla digal sax. Kon dafay maye, maye ko ragalul ñàkk. Bàyyi ne waza Ahmadun, kooku mooy Ahmad ki yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Daa anka maanan wa xaatiman, maan ni Iyaas, Xaatimu Taa'i nga xam ne bàyyi ko, bàyyi ko, Xaatimu Taa'i bi nga xam ne arab yi ci moom la ñuy dóor lépp ci mën a maye. Yonent bàyyi ne buñ tuddee yonent bi fàtteel ñooñu, fàtteel xaram yi nga xam ne moom la Zuhayru daan tagg nobi sulma, te tagg yàllam foor foor, Zuhayru fenut. Seydina Omar boo gisee mu ne Zuhayru ash'arul arabi, ash'aru shu'ara'i, mu ne li annahu kaana laa yuxaadilu fi shi'ri, bi maanaa laa yakzibu. Ñooñu ñëpp nag seen mbaax yooyu ñuy wax yëpp, boo tuddee mbaax yonent bi fàtteel ñooñu. Min Taaha xaazul mawaahiba, min Taaha, ci Taaha ki yonent bi xaazu lañ làqee mawaahiba ki may. Kon la kii di taggee di wax ne taraahu ida ma jitahu mutahallilan ka annaka tu'tihi alladi anta saailu. Booy ñëw di ko laaj, da nga koy fekk mu sawar ba mel ni yow li nga ko doon laaj yaa ko doon indi di ko ko jox. Loolu yonent bi moo ko gën a jagoo ki nga koy wax noonu. Bàyyi ne lidaka taraani qad akastu bi baabihi, loo tax man nga gis ma rek, man ci buntu yonentu laa sax. Akaftu ala baabi nabiyi Muhammadin fa man raama durri fa huwa ajza wa anfau. Bàyyi na man ci buntu yonentu laa sax. Kuy tëj ay affaire ak yooyu di ma jéem a xañ wala ngay jëm ngay ne danga may lor, yaa ma gën a jëriñ, ndax yaa ngi may gën a saxloo ci buntu boobu. Feneen nee na yazidul amaani muz akaftu bi baabihi ruuda aduwin iz araahu xasira wa hal yaxshayn yuuxun lada kabidi sama nubaaxan li magluli lkilaabi. Bàyyi na man sama yaakaar bu ma saxee ci buntu yonant, sama yaakaar gis noon bu may jéem a xiiru daf may gën a yokk yaakaar, ndax man xam naa ne maa ngi ci kaaruwaay, maa ngi ci kaaraange. Yazidul amaani muz akaftu bi baabihi ruudu aduwin, ay tëkkuy noon dënn, tëkku yi lay niroleeg dënn, asamaan buy bugg a taw dafay dënn wala mu ngi ñëw, ndax xam naa ne tëkku yooyu yëpp du mujj fenn. Wahal yaxsheen yuuxun ladaa kabidi sama, biddiw yuux biddiw la bu nekk ci digg asamaan bi. Bàyyi ne ndax biddiw boobu xaj bu nekk ci kaw suuf bu gumba ñi gëx ko rax ci, xaj bu nekk ci suuf gumba ñi tënk ko ba pare muy Boobu biddiw boobu ci kaw, ndax dana mën ci biddiw boobu dara? Kon nañ sax ci bunt boobu, sax ci loolu it doy na kaaraange. Lizaaka taraani qad akaftu bi baabi, loolu tax man ci buntam rek mooy gis. Bàyyi ne na ila xayri xayril xalqi lan atamallaqa. Bàyyi ne maa bañ ku dul yonent du ma la dunguru, ku dul yonent bi bàyyi ne du ma la dunguru. Ila xayri xayril xalqi lan atamallaqa. Fa minhu yanaalu alaalamuuna almataliba. Fa minhu tukkee ci moom yanaalu lay amee alaalamuuna addina bi, jamu aalam rek la, jamu jamu la. Ko doon liraab dañ naan doo wax ne jamu muzakkar salim la, déedéet, ndax moom jamu la woon ba pare, kon mulxaqun bi jami muzakkar salim, yu'rabu i'raba jamu muzakkar salim. Almataliba, addina lépp ci yonent bi la ñuy jotee seen càkkutéef. Addina bi fi newoon njëkk yonent bi ak bi ñëw gannaawam yépp ci addina boobu lañ bokk, ndax Yàllaa ñu wax ci Alquran ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yërmaandeeg yonent boobu, baayam Adama ak Ibrahima ak ñoom ñëpp ci lañ bokk, ndax ci alam lañ bokk. Malaaka yeeg jinne yeeg ñi gëm ak ñi weddi ak ñëpp ci lañ bokk. La daa qasri Kisra qad zakartu Muhammadan fa arraqani zikri aw fa arraqani zikra bi Baghdad aiba. Zikra mun nga wax ne zikra kalima bi muannasa la, waaye fa arraqani zikra waxut arraqat ni, arab nangu na ko. Loo xam ne muannas la te du te rawatina duur sax ta'nis al xaqiqi, bu fekkee ne diggante lisim jooju ak feel ji nga xam ne moo jëm moom lañ jonj ak moom dafa am lu dox seen diggante, boobaa dana dagan nga tazkir muannas. Fa arraqani zikra bi Baghdad aiba, ci taaxam Kisra ma ca Baghdad fàttaliku naa fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fàttaliku ba nag may ma may foog guddi, ndax xëy na nga fàttaliku fa yonent bi, ndax taax moomu nga xam ne ay téeméeri téeméeri xat la am, dara masu koo gaar, dara rëng-rëng wut ko, ba fukki tuur ak ñeent daanu fa lu may juddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ku ko gis da nga fàttaliku yonent bi. Sawaa fi Salmaanun wa gaadara Hurmuzun, Salmaan sax fa, Hurmuz jugee fa, l'islam ñëw fa, wasaniya dañ fa. Wa qad mazzaqu a'laamahum wal kataiba, ñu xotti ay drapeau am, dégg nga, ak i jeysham yi nga xam ne ay lali xarem. Xotti googu Yàlla ko ko fayee xotti leetar yonent ba mu xotti woon, ba yonent bi yónnee Kisra leetaram daf ko xotti. Yonent ne Yàlla na Yàlla xotti nguuram, Yàlla xotti ne nguuram. Kaysar buur la, la mbëru mbëru ba ko yonent bi yónnee leetaram xottiwu ko, waaye dafa teral leetar ba, teral ña Yàlla yónnee woon ci ñoom, moo tax seen nguur gi gën a yàgg lool. La daa Karbala zurtu lxusayna tawassulan li walidihi l arda min Allahi taliba aliyun aliyin abi sibtayni laysi Muhammadin bi saarimi samsaami unxil masaiba. La daa Karbala, fa Karbala ca Iraq ba tey, fi nga xam ne fa lañ reyee Sidna Xuseyn bés bu métti, nga xam ne turi baraat bi sax daf koo niru. Moo tax shaacir ba ne: Karbala laa zilta karban wa bala Ma laqa fika ahlul Mustafa. Bés bu metti la. Bàyyi ne ziyaare naa Xuseynu ca Karbala, di jottaliku di waalidihi ci baayam al arda kede kuñ gërëm, taaliban di sàkku min Allahi ci Yàlla. Bàyyi jooju mooy kan? Aliyin, Ali ibn Abi Sibtayni, kay bàyyi ñaari set yi muy Xasan ak Xuseyn, nga xam ne ñooy sangi waxambaane aljanna. Laysi Muhammadin, kay gayndeek Muhammad, bi saarimihi ci jaaseem ab samsaam, ba tey samsaam jaase la muy dagg. Kun xii dana ma soril almasaiba musiba. Saarim sax da ngay gis ne ba tey wasfu la rek. Arab da ngay gis ñuy wax ne jaase dafa am tur yu bëri, dégg nga, gëléem dafa am tur yu bëri, waaye amul benn tur, benn tur rek la am. Yi ci des yëpp ay melo jaase rek la. Buñ ne saarim ñu ne la jaase la, waaye saarim mooy lan? Mooy luy dagg, dégg nga. Bëttaar ñu ne la jaase la, bëttaar ba tey mooy luy dagg. Kon yooyu yëpp turi jaase la, waaye ay turi melo la yu yàgg ba mujj mel ni tur la. Bihim artaji darkal matalibi jaliban li nafsi wa qawmin mushtaha wal maraxiba. Bihim ci ñoom ñii ahla bayt rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, artaji laa yaakaare darkal matalibi, jot càkkutéef yi. Téere baa ngi bi ne darkul matalibi, man ma koo jàng. Jaaliban aji bijji li nafsi ñeel bopp sama, wa qawmi ak sama nit, al mushtaha lu teey luñ xemem, wal maraxiba ak xemem teef ci ñoom laa yaakaare Yàlla may ma, may sama nit lépp loo xam ne ni suñ xemem teef la. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Uxayya rasulan, may nuyu yonent boo xam ne jaa a dikk na waahiban di aji maye li saadi ñeel teranga. Maa ngi ci Aswaan, maa ngi ci fi ñuy ubbee canal Suez, waaye maa ngi bànneexu pour yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam samay nuyoo, moom mi nga xam ne ñëpp ci moom lañ tedd. Boo gisee ba ñuy ubbi canal Suez, film bi sax am na, da ngay ci gis bàyyi ak mu ngi taxaw ak Jamal Abdou Nasser, mu mel ni ci jotaay boobu lay wax. Wa yaxmilu këllal kulli, kullal kulli la waa ji bind du loolu. Wa yaxmilu këllal kulli, wa yaxmilu dana xenu këllal kulli, toggoo xab képp, maanaam toggoo bu nga xam ne mooy sonal nit, daf koy xenu. Waxi Xadijata lay nettali ba yonent bi deltee ci moom ne ko damaa foog ne may waaja dof. Xadijata ne ko wallahi laa yuxzika allahu abadan, innaka la tasilu rahima wa tuksibu almaaduma wa taxmilu alkalla wa tuqri dayfa wa tuinu ala nawaibi dahri. Yow ku mel ni yow Yàlla du ko toroxal, ndax lan? Da ngay jokk mbokk. Kon ay jikkoo ngi yoo xam ne ku bañ Yàlla toroxal la, na nga ko jéem. Da ngay jokk mbokk, jokk mbokk Yàlla jokk la. Da ngay ganale gan, da ngay enu diisaangeeg nit ñi, mooy taxmilul kalla, soxla yi diisal seen borom nga xam ne mënatuñ koo xenu, nga jël ko xenul leen ko. Da ngay dimbale ci jafe-jafey jamono, da ngay amal tim ci dëkk lu fa ñàkkoon, dañ koy jëriñoo. Moom la bàyyi di wax ne wa yaxmilu këllal kulli, coonoy ñëpp la xenu, coonoy ñëpp. Mukriman di aji teral li dayfi ñeexal gan, dafay teral ganam. Wax na moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfa. Ku gëm àlaxira, gëm Yàlla, gëm àlaxira, na nga teral sa gan. Yuinu dina dimbale ala darra'i ci tattat jafe-jafe, jaaliban di aji bijji lil xayri ñeel xiw. Comme xadis yi moom la Moom la def ci bayt. Muhammadu, Muhammad haadil anaami, kay aji jubal mbindeef yi, saadati mooy sama texe man baay. Laqad kaana nekkoon na te masta dañ kaasiban di aji fàggu lil maadumi ñeexal lu ñàkk wal xayri ak xiw tuksibul maaduma. Alayhi salaatullahi zumma salaamuhu, julli Yàlla Yàlla na nekk ci moom yonent bi. Baay gis nga fay julli ci yonent bi lu bari, ndax Yàllaa ko santaane. Yonent nee na ku gën a xeey ci moom mooy ku ëpp looy julli ci moom. Moo tax bàyyi di ko bëril. Wax na ne alayhi salaatullahi zumma salaamuhu bi kasrati taslimi ala al Mustafa fuqtu. Bàyyi na ci bëri lu may julli ci yonent bi ci laa rawee. Waaye dafa bëgg yonent bi, bëgg julli ci yonent bi, daf ci bànneexu. Nee na ukarriru taslim alxabibi talazzuza. Bàyyi ne damay baamu di julli ci yonent parce que dama ci bànneexu. Waaw, damay bànneexu julli ci yonent bi, dama ci bànneexu. Alayhi salaatullahi summa salaamuhu bi aswaana jismi xaadirun zalla gaiba. Jismi sama yaram, xaadirun aji teew la, bi aswaana ci aswaan, waaye zalla mujj na gaiban di aji fàddu. Maa ngi ci aswaan ak sama yaram waa ngi aswaan, waaye neew ma fa, maa ngi fa yonent bi. Maa ngi aswaan waaye neew ma aswaan, maa ngi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waxoon na feneen bi jiddata jismi wal fuaadu bi taybatin wa ahli wa ahbaabi bi qaryati kawlaxin la kawlaxin minni salaamu fa innahu yuxayi rubaha bil abir almutammaxi. In massa abdun an yuqima bi jiddatin fa sabran fa hadaka almaqaamu ribaatu. Jidda lu mu jege-jege Makka, jege-jege Madina, bàyyi ngi wax boppam ne ah, bu la Yàlla nattoo ba nga sax Jidda, muñal rek, muñal rek. Waaye Jidda daal barab bi fàndu la rek pour yow, waaye yow fa nga jëm du Jidda, Madina mu da war a nga jëm. Moo tax mu ne sama yaram baa nga Jidda, waaye sama xol baa nga Madina. Bi gaanata wal axyaa ruquudun wa lam yazal fuaadi bi turbil haashimiyi muxayyam. Feneen mu ngi wax ne maa ngi gaana. Bi gaanata wal axyaa ruquudun, ñëpp a ngi nelaw, gàdd yëpp a ngi nelaw, yëguñ la xew, waaye sama xol bi dañut moom samp xaymaam fële ci suuf ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Madina Munawwara. Kon ndeke bàyyi fu mu ne rek newu fa lu may Medina. La in shatta anni bil amini mazaaruhu, nga jàpp ne Kawlax ak Medina dafa sore, bàyyi na fa mashhaduhu bil qalbi laysa bi saari. La in azzani luqya annabi wa wisaaluhu wa qad daama li tadkaaruhu wa xayaaluhu wa in azza li madxun lahu wa sanaauhu faqad tayyamaani nuuruhu wa jamaaluhu. Kon waxtu wu ne fu mu ne newu fa lu may fa yonent bi ne. Moo tax bayt ba mu waxoon ne xasibtu tihi dunya nqadat raaxa ahluha wa lam yabqa illa almunxamina wali safa. Ne xasidaam bàyyi dem ba ci mu ne ba ci biir mu ne damaa dem ba ci kanam ma jàpp ne ñooñ suuf yëpp àddina tukki na, nit ñëpp dee nañ, maag yonent bi rek a fi des. Waaw, kenn nag mënat a dox di ma di jéem a naxal sama jaww ak moom. Xasibtu tihi dunya nqadat raaxa ahluha wa lam yabqa illa almunxamina wali safa. Ma jàpp ne àddina bi tukki na, ñëpp dee nañ, maag yonent rek a fi des nag.
Araani la daa aswaana azkuru madxa man xabaahu jamalan xaalida nasri gaaliba. Bàyyi ne araani dana ma gis ma la daa aswaan ca Aswaan ca Misra. Azkuru maa ngi fàttaliku madxa man tagg ka nga xam ne xabaahu may na ko jamaalan taar xaalidan nasri koy aji sax ji ndimbal xaaliban muy aji not. Mu ngi mel ni foofu mu ngi def tefaawul ba tey pour fàttaliku Jamaa Abdou Nasir, di ko defal tefaawul ci ndimbal ak not ay noonam. Bàyyi ne mu ngi toog ak Jamaa Abdou Nasir waaye gisul jamaal boobu. Jamaaluka yun siini, sa taar yow yonent bi man, yun siini daf may fàtteloo bahaa an taar wa bahjatan ak rafet taay bi faiqi ihsaanin xabaanil garaiba, ci aji kaweeg rafetal. Xabaani may na ma moom yonent bi algaraiba yu tumuranke. Baay yonent may na ko yu tumuranke, may na ko ci xam-xami azwaaq yu tumuranke yoo xam ne nii ku ko mos ci jamono moo la ko mosal. Waaw, mën ngaa yëg, mën ngaa ñàkk yëg. May na ko azwaaq yu tumuranke yoo xam ne ku ko mos ci jamono moo la ko mosal. Waaye mbir àddina sax yu tumuranke la ko ci Yàlla doon jox. Waxtu wu nekk Baay daf daan am lu ñuy seetaan si, daf daan am lu ñuy seetaan si. Waaw, téléphone bi mu koy am fii, benn téléphone nekk fi lu may tubaab yi ñoo fi am téléphone. Senghor ci boppam Baay nee na biñ koy fal député yoonu ñaareelam ci néegam fii la uysee téléphone bi. Waaw, ci néegam fii la uysee téléphone bi. Waaw, rajo bi mu ko amee mag ñi dañ ko doon seet. Waaw, yu tumuranke la ko Yàlla jox. Lu tax? Iza zulzilatil ardu zilzalaha wa axrajatil ardu asqalaha. Xam Misri nee na ba ardul baatin génnee lim diis li diis fa moom, la ardu zahir génnee la diis fa moom. Waaw, bi faiqi ihsanin xabaani algaraiba. Araani qariban min jamalin mushahidan jamalan yuqawihi wa yulihi galiba. Maa ngi ma gis, dana ma gis ma man, maa ngi gis sama bopp ne qariban maa ngi ku jege min jamalin ci Jamaa Abdou Nasir, maa ngi dend ak Jamaa Abdou Nasir ci sëddal aali. Mushahidan may gis man jamalan taarab yonent bi nga xam ne yuqawihi mooy dëgëral jamaal mi wa yulihi te koy kaweel gaaliban di ko def muy aji not noonam yi. Bàyyi gestu gën a yaatal yëf yi ca Qahira, gën a yaatal yëf yi ci réew arab rek. Wa ifriqiya la tartaji gayra ahmadi. Bàyyi na Afrique yaakaarut ku may yonent bi. Ay tubaab yi jaar nañ fi waaye taxul ñu jot suñ càkkutéef. Ci yonent bi rek ci la ñuy jotee suñ bëgg-bëgg. Bàyyi ne Afrique yaakaarut ku doy yonent bi. Xel leen teewoon Afrique xam loolu nag, xel leen teewoon Afrique xam loolu, ñu ci bëri xam nañ ko ndax bàyyi diri na sembaanam ci Afrique. Rasulan hadadnaa'i lahu wal aqaariba. Bu la ci dara gêné ne dafa sori, ndax rasulan yonent la boo xam ne hada jubal na adnaa'i aji sori lahu ñeel ko wal aqaariba ak i jege ñaale, ñi ko jegeeg ñi ko sori ñëpp la jubal. Am na ñu jubal ci ñu ko sori, am ñu ko jege bokk ak moom benn meen te dara ña nga ca safara. Ila Sénégal mu jagleelaat ñu nag. Benn waa Mauritanie nee na ma Yàlla mooy maye lu ko neex. Bàyyi fu mu dem dafa tukki, Sénégal gi mu dëkk nekk fii ci nekk fii dëkk fii ba jugee ñi rob ko fii, loolu daal may Yàllaa koy may ku ko neex. Ne leen teewoon Sénégal xam ko tim, ne leen teewoon ak Sénégal xam ko, ne leen teewoon Sénégal xam ko. Ila Sénégal al muntami li janaabihi. Bàyyi nag mas naa tukki di Niger, bind benn lettre Seydi Ali ne ko maa ngi ci dëkk boo xam ne ku may weddi new bu teeg waa Sénégal ma zaalu fi nawmihim masakin ma arafu wa xaasatan ahlu Kaolack. Bu teeg waa Sénégal ñi ngi nelaw rek ba léegi xamuñ li xew, ay miskin lañ, rawatina waa Kaolack. Waaw, ñi eewu ci Sénégal bokkuñ ci.
Jërëjëf.
Waaye bu leen fëggoon rek ñu xew, moo leen bàyyi rek. Comme seen nelaw yi leen gënal, maa leen bàyyi ñi nelaw ba buñ dettee nag, buñ eewoo dañ xam li xew. Yoo tax ndekete xoo bëri fi. Waaw, ndekete xoo bëri na de. Ila Sénégal al muntami, ila Sénégal jëm ci Sénégal, al muntami Sénégal gay aji askanu li janaabihi jëm ci wàll yonent bihi nekk na foofa Sénégal. Anshaba jam na addahru jamono alxaunu gay aji huruj maxaaliba ay sellam. Mu ngi ñaanal Sénégal suqaliku. Falam tattajih illa ila Allahi waxdahu, falam tattajih jubluwut illa ila Allahi ndira jëm ci Yàlla waxdahu moom rek. Kafaaka sanaa'i daawatan wa mataliba, kafaaka doy na la sanaa'i sama tagg la, daawatan ñaan, toog di la tagg man yonent bi doy na ñaan, wa mataliba doy na ma ay càkkutéef. Ma lay wax naan nangam laa bëgg jaru ma la taggee rek nga jox ma. Saxaaba ñëw ne yonent bi Kaab bin Ajrata, dama la lu ma lay defal ci sama jaamu ci ko julli ci yow. Yonent bi ne ko maachita, mu ne ko nisf, mu ne ko maachita, fa in zidta fa huwa laka xayru, boo doolee moo gën ci yow. Sulus, mu ne ko maachita, waaye boo doolee moo gën ci yow. Mu ne kon ma defal la suma julli yëpp. Yonent bi ne ko idan tukfa hammaka, tukfa hammuka wa tughfaru dambaka, tukfa hammaka wa tughfaru dambaka. Yonent bi ne ko booba boo defee loolu Yàlla fegal la say hitte, baxal la it say bàkkaar. Kon tagg yonent bi doy na ñaan. Yàlla wax na ne ku soxla hoo tudduma wëlis ñaan ma, ma jox la lu ëpp li may jox ñi may ñaan. Léegi ku xamul mën naa dégg di wax ne ah julli ci yonent bi nag, julli ci yonent bi tudd Yàlla la, tudd Yàlla la, topp Yàlla la. Yàlla wax ne julli leen ci yonent bi. Kon booy julli ci yonent bi ndigalal Yàlla ngay topp foofu. Benn sëriñ sosu ko, nañ dégg loolu, benn sëriñ sosu ko, Yàllaa ko santaane. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina. Kon kenn ndigal Yàlla la. Ñaareel bi tudd Yàlla la, ndax julli ci yonent bi mënoo koo def lu may nga boole ko turi Yàlla wi nga xam ne moom nga bëgg mu julli ci yonentu. Am déet? Allahumma salli du julli ci yonent bi, allahumma du turi Yàlla la. Ah, salli allahumma, dégg nga, mënoo julli ci yonent bi lu may boole nga ko turi Yàlla wi nga xam ne moom ngay sàkkoo mu julli ci yonent bi. Kon man shagalahu zikri an masalati ataytu afdala ma ati sailina. Yàlla nee na tudduma kum soxlaal walis laaj ma, ma jox la lu gën li may jox ñi may laaj. Ila baladi, maa ngi dellu jëm sama dëkk. Walhamdu cant lillahi ñeel na Yàlla waxdahu moom rek. Wa salla Yàlla na julli alayka ci yow allahu Yàlla man jaa yaa man jaa aaqiban di aji mottali yonent.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.